Ngi yalwaan nag ci képp koo xam ne am nga kaset bi nga jotli ko koo defee ne aajo woon na ko. Lislaam day santaane ab jullit fu mu toll di dénkaane gannaawam, doonte sax demut fenn, wér diwul, deful dara. Kon nag ku bëgg a aji balaa dem na waajal gannaawam lépp loo xam ne bëgg na ñu defal ko ci gannaawam, mu bind ko, sàkkal ko ay seere, rawante na lépp lu mu séq ak doomi aadama yi. Te bu dee ci suñ aada yi wala fii moom daañu faral di jëflante loo xam ne ñoom ñi koy jëflante rek ñoo koy xam, duñ ca boole keneen, duñ ko bind boole ca, nga xam ne bu kenn ko génnee àdduna rek loola mën na caa doxe bañ a lijjantiku. Kon balaa dem rek na lijjanti gannaawam lépp ba mu leer, mu bind ko, sàkkal koy seere. Mu fexe itam ba yóbbaale yaari xasida yooyu nga xam ne sëriñ bu mag bi sëriñ Tuubaa moo ko def. Benn ba da caa ñaan ku ko yóbbaale foofee yore ko fa, lépp loo fa bëgg rek yàlla defal la ko. Mu tënkee ko Muhammadu kal Jamil, mu tàmbalee madxun nabiyil muntaqa zaadun ila bayti ilahi nnaasi waahibil ilah. Ba ca des moom da koo tënke Allahu Muhammad, mu tàmbalee ci aw sil bi xaqi wajhikal karimi xaamila daa lil bayti bi takrimi. Googu moom nee nañu ku ko yóbbaale faw rek nga dellu si ci jàmm insha allah. Am nañ ko fii nag, dañoo boole yaar yépp ci wenn kayit, yomb naa yor. Kon na fexe ba yóbbaale ñaari xasida yooyu, te fu mu nekk nekk fa ak ñoom, bu ca boolee di leen jàng baax na. Fa mu denc ab yóbbalam kayit ya nga xam ne du tàggoog ñoom na ko cay def, nga xam lu yàgg-yàgg du tàggoog ñoom benn yoon. Mën naa fexe ba yóbbaale ñaan gi sëriñ bi def, muy ñaanu bésu Arafa, mu tàmbalee hamdan liman akmala yawma arafa diinan nabiyil mustafa wa sharrafa. Mu fexe ba bu taxawee foofee ca Arafa jàng ko fa lu néew néew benn yoon, su ko mënee baa mu yetti yoon moo gën. Mu farlu nag bu baax a baax bu nekkee ci biir waajtaay yi di dem ak a dikk, ak bu nekkee ci yoon wi, ak bu nekkee foofee ca aj ga, julli farata bañ koo raw benn yoon, ndax julli gannaaw gëm yàlla moo gën a màgg ci lislaam. Àgg na ci sax ñu wax ne guddi googe nga xam ne ca la ñuy war a taxaw Arafa, nga xam ne bu dee ci gis-gisu waa Maalik moom fa jant ba sooyee digganteem ak fajar di fenk lu néew néew war na faa teew Arafa. Guddi googee nag nee nañu bu yeexoon a julli gee ba àgg ci nga xam ne digganteem ak fenkuk fajar bu fa dee jéem a julli gee rek Arafa raw ko, te fekk moom booba taxawagul Arafa, ko it daa war a julli gee te bàyyi Arafa raw ko, bu déwénee mu ñëw fay si aj ga.
Ala.